Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Di leen fàttali rek ne boo bëggee jàng anglais, mën nga abonné ci chaîne bi te di partage vidéo yi aussi, te di ko aimer, di commentaire aussi. Comme ni ngeen ko xamee, situation réew mi fi mu toll, loolu moo taxoon daanaka ñu yéex a dugal vidéo. Amuñoon benn possibilité pour mën koo def, ndax moyen yi ñu mën a def pour mën a dugal vidéo saa ñu jëfandikoo données mobiles yi dafay xaw a difficile. Di jéggulu lool bu baax te di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Alxuraan, ndax réew mi jàmm rek lañu xam. Nu mu mënta demee, ñoom ñun ñëpp ay mbokk lañu. Bismillah. Awa went to the laundry room. Awa went to the laundry room. Awa dem na ci fóotukaay ba. Went mooy dem na mbala demoon na. Awa went, noonu nga mën a waxee. I went mooy demoon naa. Bu dee past bi, personal pronoun yëpp ñoo yem li ñu jël, maanaam went la ñuy jël. Awa went to the laundry room. Noonu nga mën a waxee ne Modou went to school yesterday. Modou demoon na école démb. Wala nga ne I went to talk to him. Demoon na ngir wax ak moom. Went bokkut ak want. Bu fekkente ne ala, maanaam ay, bu boobaa bëgg lay tekki, maanaam I want to do that, dama bëgg a def loolu. Mais boo ni went nag mooy past go. We went to school yesterday. Demoon nañu école démb. She would wash her clothes. She would wash her clothes. She would wash her clothes. Daa bëggoon a fóot ay yéreem. Would bokkut ak will, bokkut ak want. Boo ne I want mooy dama bëgg. Boo ne I will mooy dina dama nar a def. Boo ne I would nag mooy dama naroon a def. Moo tax boo ne she would mooy dafa naroon a. She would wash her clothes mooy daa bëggoon wala daa naroon a fóot ay yéreem. Dafa naroon a fóot ay yéreem, bokkut ak bëggoon de. Boo ne nag would like mooy dafa bëggoon. She came next to the door. She came next to the door mooy mu ñëw ci pegg bunt bi. I am next to you mooy maa ngi dend ak yow. Come next to me. Come to sit next to me. Kaay toog sama pegg. Don't sit next to the fire. Bul toog ci pegg safara si. Don't sit next to me. Bul toog dend ak man. Kon next to mooy dend ak. Léegi nag she came mooy moom mu ñëwoon, dégg nga, mu ñëw toog wala mu ñëw taxaw ci pegg bunt bi. She came next to the door. She saw the door was locked. She saw the door was locked. Mu gis ne bunt bi daa tëju. Buñ ne she saw mooy moom mu gisoon. Noonu nga mën a waxee ne I saw you. Exemple, ma ne la yesterday in the market I saw you, but I didn't want you to know that I saw you. Démb marché gisoon naa la de, waaye bëgguma woon nga xam ne man gis naa la. I saw you mooy gisoon naa la. I see you mooy dama lay gis. Past bi mooy saw. Personal pronoun yëpp ko mën a jël: he, we, you, they ak she ak it yëpp. She didn't know who locked it wala who closed it. She didn't know who locked it wala who closed it. Moom xamul kan moo ko tëj, kan moo tëj bunt bi. She didn't know that. Moom xamutoon loolu. Sorry, I didn't know that. Maa ngi jégalu de, xamuma woon loolu. Sorry, I didn't know how to use that. Maa ngi jégalu, xamuma woon nan lañ koy jëfandikoo. Kon didn't know mooy ñàkkoon a xam. You didn't know me, yow xamuma woon. She knocked the door two times. She knocked the door two times. She knocked the door two times. Moom mu fëgg bunt bi ñaari yoon. She knocked the door. Moom mu fëgg bunt bi. Two times mooy ñaari yoon. Bu dee ci anglais boo bëgg wax four times ngay wax, maanaam two times mooy deux fois, three times mooy trois fois, four times mooy quatre fois, five times mooy Cinq fois, donte ne time mooy tekki heure wala mooy firi heure. She knocked the door two times wala she knocked on the door, mu fëgg ci bunt bi. Ah, nobody came to open. Nobody came to open. No one. There was no one. Nobody came to open mooy kenn ñëwoon ubbi ko, ubbi bunt bi. Open mooy ubbi. Came nag mooy past come, maanaam ubbi. Come, came, come. Ok, kenn ñëwul ubbi. Nobody mooy kenn. No one ba léegi mooy tekki kenn, dégg nga, maanaam no person, no man, no woman, no girl, no boy, no child, no one. No one came to open, kenn ñëwuloon ngir ubbi. I came to talk to you mooy dama ñëw ngir wax ak yow. She waited a while. She waited a while. She waited a while, mu xaar ab diir. She waited, bu ma ne wait for me mooy xaar ma. I am waiting for you, maa ngi lay xaar de. I will be waiting for you, dinaa la xaar. You can go right now. Don't wait for me. I'm not coming. Mën nga dem léegi, bul ma xaar ndax ñëwuma. Dégg nga, she waited a while wala she was waiting a while, moom moo ngi doon xaar ab diir. Maanaam after knocking the door, gannaaw fëgg bunt bi, she was waiting, moom moo ngi doon xaar. But no one came to open, comme nobody boobu, nobody bi ñu pass léegi. But no one came to open, waaye kenn ñëwul ubbi. No one came to open the door, kenn ñëwul ubbi bunt bi. Lan la ñuy jàngee fii mooy gis nga nobody comme no one. Boo gisee ñu bind no one, moom ak nobody ñoo teg bokk lu ñuy teg. Body mooy jëmu, nobody du benn jëmu. One mooy kenn, no one mooy du kenn ba léegi, maanaam no one. I see no one mooy gisuma kenn. There is nobody mooy kenn nekku fa ba léegi. Ok. In 10 minutes later, the door opened. In 10 minutes later, ci 10 minute rek bunt bi ubbeeku. Donc in 10 minutes later, ok, dama doon xaar, bi ma xaaree ba 10 minute, lu tolloog 10 minute, loolu mooy in. Bu fekkee da nga bëgg a wax ci waxtu wala ci heure, ci minute, loo xam ne dafa participer ci jamono bi nga koy def, da nga naan in. Comme nga ne in 2 days I will go back to my city. Ci 2 fan ci kanam, maanaam 2 fan laa fiy dépenser, dinaa dem sama city, dégg nga. In one hour I will take off, benn waxtu rek dinaa wàcc. It opened itself. It opened itself. It opened itself mooy mu ubbi boppam. It opened itself, dégg nga, mooy mu ubbi boppam, buntu bu ubbi boppam. It opened itself. Ba léegi lu ñu fi am mooy past open, mooy opened, mu jël ed. Ok, mu ubbi boppam. I came to open the door, dama ñëw ngir ubbi bunt bi. Finally the door opened itself, finalement bunt bi ubbi boppam. Et help yourself, gis nga self, boppam. How wonder, wow, how wonder, she said. Mu ne waa lii moom yéeme na di. How wonder, boo étonné ci mbir donc, wala boo déggee ñu wax ko rek, xamal ne loolu dafa yéema. How wonder wala how does it come? How wonder, waaw, naka lu yéeme. How wonder, how do you do that? Wow, what a beautiful, I wonder, wonderful, wow. Ok, how wonder, she said, moom mu ne. She said rek mooy mu ne. Loolu moom nu mu mën a nekkee, naka la bunt di ubbee boppam? Lu mu laajtaat, can a door open itself, she asked. Nga ràññale ñaari mooy she said bi ñu romb léegi ak she asked. Ndax buntu mën naa ubbi boppam? Mu laaj loolu. Ok, can a door open itself? Ndax buntu mën na ubbi boppam?
Ok, can a door. Can you help yourself? Ndax mën nga dimbali sa bopp? Waa, can we help ourselves? Ndax ñun mën nañoo dimbali suñu bopp? Can we guide ourselves? Ndax ñun mën nañoo gindi suñu bopp? Suddenly Astu arrived. Suddenly Astu arrived. Suddenly mooy jékki-jékki rek Astu ñëw. I arrived mooy ñëw na. Duñu wax I am arrived, dañ naan I arrived, waaye duñu wax I am arrived. Ok, man nga wax I am arrested mooy dañu ma arrêté. Ok, suddenly Astu arrived. Dégg nga, ñu jékki-jékki rek Astu ñëw. Arrived mu ngi amee ci daanaka tukki wala génn. Dégg nga, ñëw na, agsi na. Maam am at home, maa ngi kër ga. You didn't know that before. You didn't know that before. Ay, kon yow xamoo woon loolu avant. Mooy yow kon loolu mosoo ko xam, mosoo woon a xam ne buntu mën na ubbi boppam. So you didn't know that before mooy ah, kon yow loolu mosoo ko xam. Did you know that before? Ndax loolu mos nga ko xam? Ay, you didn't know that before. Kon yow loolu mosoo ko xam. Ah, sorry, I didn't know that before. Loolu mosuma ko xam. Ok, did you came here before? Did you come here before? Ndax mos nga ñëw fii avant? Dégg nga, you didn't know that before. Kon yow xamoo woon loolu avant. It opens itself automatically, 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 automatically. It opens itself mooy moom mooy ubbi boppam automatiquement, automatically, automatic, automatic, automatically. It opens itself automatically. Moom mooy ubbi boppam automatiquement. The door opens itself.